Moo ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha.
Luy loolu?
Wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli ma xuqibtum bihi. Waaw, Alxuraan na ko wax.
Moo ne la.
Mooy aw ñaawteef, na ngeen ko fayoo ñaawteef.
Nañ ko fayoo ñaawteef.
Waaw, Yàlla ñu ko digal. Ku la def lu bon, boo amee lu bon defaat ko ko. Ku la wax lu ñaaw, boo amee lu ñaaw waxaat ko ko. Loolu Yàlla ko wax. Te noonu ay dongay daara lañ, Alxuraan suñu référence. Léegi mbir mi ni mu demee mooy nan ko tàmbalee fa mu tàmbalee.
Muy faat.
Mooy Badara Gadiaga dafa njëkk a toog ci télé bi saaga Ousmane Sonko fenkat nangam nangam. Bi ma ñëwee fii tontu naa ko, waaye wax dëgg Yàlla waxuma ko lenn lu dérapé. Ñu jóge ca, mu ñëwaat dalalaat ko, daal di wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw yoo xam ne amu fa woon place. Parce que Amadou Ba sax waxu ko woon da ngaa ñàkk BFEM wala dara. Def ko ne rek ñi nga xam ne ni amuñu xam-xam, ñu di leen bindal, ñi di leen ko yónnee, ñu koy répété. Mu daal ne ko léegi yow góor buy wax day wax mu leer. Daal ne man Ousmane Sonko laay waxal. Léegi daal di koy fenal.
Muy ban?
Parce que mooy def ko ne da ngaa yekkataan nit. Le fait que mu ne ko da ngaa yekkataan te ne tribunal la ko wax, loolu doo nga kaso la, ndax tribunal waxut ne Sonko daa yekkataan.
Loolu tribunal wax.
Yekkataan mooy viol. Ci tubaab. Sonko tribunal moo ne amul viol. Te moom nee na yekkataan la Sonko def. Beneen bi ci des, defe naa nee na séquestré. Séquestration mooy nga dem jàpp am nit tëj ko fenn di ànd ak moom. Loolu amul. Muy ñaareelu dul dëgg. Beneen bi ci des mooy nee na maanaam dafa yegg ci kaw nit parce que tribunal la ko wax. Te tribunal bi ko waxoon moo toogaat ne léegi contumace la woon, daaneel nañ atte bi, dañ koy attewaat. Léegi moom nee na looloo am. Kon ma ngay waxal tribunal lu dul dëgg. Bi ci des nag nga xam ne dafa maa metti te bu ma jàllee ci way juram looloo tax.
Ah, muy lan?
Mooy daf ne Ousmane Sonko, loolu nag kuñ ko waxut sa baay, bu la neexee nga ne jëru tontu. Waaye kuñ ko wax sa baay ba sa kilifa baa koo fonk, dina la yëngal. Parce que le fait que nga ne Ousmane Sonko, maa ngi jégalu sax ni ma koy waxaate, mooy non, daf ko ne sa doom bu jigéen bu doon Amérique Dootoo wéet ak moom parce que duñ leen wóolu.
wax ju ñaaw la.
Ah, Sonko yori doom.
Wax ju bon la.
Wax ju ñaaw, ju woyof, ju soofa soofa soof yoo xam ne man mënu ma ko wanaasu.
Voilà, wax ju bon la.
Alors te man Badara Gadiaga, xam nga ñu bëri dañuy yem ci rek wala yow li nga wax nangam nangam, mais man Badara dama lay wax ne man Kébémer laa dëkk, mu dëkk fa.
Yow?
Waaw.
Kébémer nga dëkk?
Man sama maam ju jigéen ji jur sama yaay Kébémer la dëkk. Ma jànge Masar Diop, kër sëñ Balla Diop.
Ca Kébémer.
Département Kébémer, diggante ba Kébémer mën nga koo dox. Falaa yi jaroo, falaa màgge, daanaka lépp fa laa ko xamee. Alaaji Daam Géey maamam xam naa ko, Awa Géey ndeyam xam naa ko.
Ah.
Waaw, te loolu li ma lay wax ñëpp na 20 at de. Ñu jóge ci.
Famille ba nga xam.
Waaye dama ne la bi ma jógee foofu ma ñëw Ndakaaru. Dëkk benn tali, baayam dëkk ñaari tali. Ma xam baayam, baayam di ñëw ci man, may dem ci baayam. Am na ku ma daan àndal koo xam ne jërul ma koy tudd. Maa ko employé, war nga koo xam yow. Lu ëpp 10 at ñu bokk génn kër di ko dëkk ca, ma koy fay ñuy liggéey. Mu nekk ak man. Mook bàyyi Badara Gadiaga ñoo bokk baay, ay doomi baay lañ. Kon man ñooñu Badara xam naa ko bu yàgg. Yàgg naa wax ci Sonko. Man Badara dama daan moytu sax wax ci moom. Bu ma njëkkee wax ci moom mooy coowul aseer. Amul benn baat bu gën a woyof da ngay fen sax ma yëkkati ko jëmee ko ci moom. Te pourtant li ma ko mën a xasee ko bari. Te pourtant bu ma neexoon bu waxee ci Sonko ma dem dugg ci loolu. Mais bu ma saan wax ci politique, damay ñëw wut samay argument politique tontu ko. Léegi nag moom moo dem ba nag jeexal argument politique, yëkkati bàyyi jàmbur teg ci penc mi di dagg di saaga di teg. Parce que nit bu la neexee nga wax, mais nu mu gën a ñaawee sa yow soxna boo demoon ci ngénte ba ñëw ne diw dafa nangamtaan jabaram ba am ca doom, ca laa demoon ci ngénte la, loolu yoon dana ko may. Même bu doon li ngay wax dëgg la, da ngaa wax loo xam ne na mu gën a ñaawee nga ko waxee. Ah, boo ñëwoon seen nit di ñëw, bàyyam di ñëw, nga ne ko sa jëkkëri ndey nga nii di ñëw, loolu dana ko neex. Léegi yow même bu doon dëgg lay wax, mais loo toog ci penc mi ay baat nga di ko wax na mu gën a ñaawee ba pare ne man, alors que su ma paree léegi nag man li mu gën a rafete ci man moom Badara li may wax lépp moom xam na ko. Xam na ne xam naa ko, xamante wuñ nii nii ci personne, mais xam na li ñu liyee bari na. Pourtant mënoon naa ne man de Sonko bu doon man dong la am ci àdduna, mu ne rus na maa saaga Sonko ndax Cheikh Bara, wala mu ne rus na maa sànq Sonko ndax Omar Bamba Diop. Omar Bamba Diop kilifaam xaritama, sëñ Assane Mbacké mi xaritama, rusuñu xooluñu. Tibb fa mu gën a ñaawee. Man tamit ma ñëw. Man nag man xanaa xamoo ne Sa Ndiogou am na benn bis fii am na mënoon naroon na maa def benn analyse. Toog naa ba fii ma ne lii de su ma ko waxee, parce que man Sa Ndiogou man kenn du ma génneel nit ku toog. Ñiy wax ci politique rek ma jàll ci say wayjur. Képp ku ngeen dégg ma tudd wayjuram, dama koo tontu. Dama koo tontu.
Da ngay tontu.
Waaw, damay tontu. Man musuma tudd bi benn bis nee nañ ma fii Adji Sarr da laa porté plainte. Ma ne Adji Sarr mënumaa porté plainte ndax musuma koo wax lu ñaaw. Baatub da ngay fen musuma koo wax aji. Ñëpp di ree, ma ne leen dem leen andi ko. Kenn du ko andi parce que musuma ko ne da ngay fen, parce que gisuma lu tax ma koy wax. Badara Gadiaga mii bu dul lii kenn musuma dégg ma ne ko fen wala ma déranger ko ci benn baat, parce que jàpp naa ne ci politique la ñuy wax, na wax ci politique ma delloo ko ko. Mais nag moom benn bis fii def na chronique daan ne rembax papax, lii du paxu jàmbur sunu paxa xaw ma ah ay gullu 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 gullu. Pourtant damaa ne ñëw ba toog fii ba dam am na lu ma doon bëgg a wax. Ma ne non, su ma ko waxee mën naa nekk dina neex nit ñi, mais mën naa metti Badara. Kon baal ma bàyyi ko. Ah, pourtant respecté naa ko ba nga xam ne loolu même bu fekkoon ne ci politique la, mais jàpp naa ne su ma ko waxee du ko neex. Ma ne garaaw naa noppi bàyyi ko. Mais moom lim xam da koy wax moom. Imagine woonal xam nga bàyyi Badara bi mu defee maanaam affaire kii yooyu nu mu tuddati, affaire taasu yooyu. Bàyyi Badara da daan taasu.
Ah, mu ne?
Bàyyi Badara Gadiaga génne na kaset, waaw.
Déet, Badara moo nekkoon producteur.
Bàyyi Badara Gadiaga da daan taasu. Bàcc Gadiaga moo wayoon Serigne Diop sa daxta, mooy way woowu ñu naan sa daxta Serigne Diop sa daxta sa daxta amal nga njariñ Sénégal.
Way woowu.
Sa Serigne Diop jaaraama.
Waaw, bàyyi ma ko génne.
Waaw, xam naa.
Loolu daa siiw. Baayam baayu Ba pourtant bi fi Badara doon way noonu, naroon naa koo wax, ma ne non, lii même bu dee dana neex nit ñi, mais bu dee mel Badara Gadiaga lay naqari, du ma ko wax.
Lañ ko xam.
Comprendre nga? Mitinu Serigne Diop Sadaxta, man li may wax du ay fen. Mitinu Serigne Diop Sadaxta, képp ko fa dem, baayam moo daan.
Kan moo doon wax Serigne Diop ni muy duggee biir pare ca kas gën gën?
Est-ce que Serigne Diop la wax? Man daal li ma lay wax, way wi moom Moom da daa yéeg ci kaw tribune bi.
Amaat na beneen. Waaw, moo doon ko Sadaxta.
Da daa yéeg ci kaw tribune bi. Maanaam bu fekkee Serigne Diop day def mitin, képp ku dem mitinu Serigne Gueye Diop, Serigne Diop Sadaxta, gis nga ko, man nga koo bañ a xam ne nii la tudd, mais da daa sol caaya di maanaam dama lay expliquer rek, di nekk ci kaw tribune bi di animé, di wax rek Serigne Diop Sadaxta, Serigne Diop, loolu way woowu moom moo ko créé.
Non, c'est que général caay jooj ndeer général, xam nga tamit.
Waaw, non, mais daal dama ne la loolu, mais dama ne la waaw, mais non, xam nga man Sadio.
Waaw, noonu général.
Saa Njoogu, Saa Njoogu, ñun ay nit ñu yaru lañ, ay nit ñu mature lañ, ay nit ñu am responsabilité lañ. Gis nga, ñun ñii ñuy political ñoo leen gën fuuf.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Man li ma xam ci Badara, man Wala xam nga affaire bi, xuloo bi damaa wax ne hin gi hin gi wiili walaa la.
Waxu ko.
Ah, léegi après da ngay ñëw ci deuxième làkk wi ne xay taxun laa taxun ba taxun, su ko jàllee nag ñu yegg ci xii xii wari xee ji, xii xii wari xee ji nag, xay taxun laa taxun ba taxun ji sax laa ma ko bay laal xii xii wari xee ci la bokk. Non, dama ne loolu laa wax, bu ma neexee yegg ca xii xii wari xee, kooku làkku ilham la.
Ah, xam naa li nga wax.
Làkku ilham la. Mais man dama ne la li ma xam teg ci sama tànk, ñii politique bis bu set ngay saaga sama leader te du ma ko wax. Su ko Badara Gadiaga xamoon ci Sonko, barke alxuraanu karim du fanaan, da koy wax. Te nun mën na noo dellu ci la xewoon 40 at ca gannaaw, wax ko.
Di ko
te du ko dindi, billaahi. Moom xam na, man xam na. Dégg nga? Kon man xanaa xamoo ne dama lay jox benn information.
Muy ban?
Li ma lay wax nii bëri na journaliste yu ko yëg, boo jógee nga gëstu ko. Badara Gadiaga ñii mi ngi ci ginnaaw. Mook ñu bari ñu ma xam. Jurul ma leen di tudd. Ñi ngi ci ginnaaw kuy bindub livre boo xam ne juddub Sonko lañ ciy bind.
Bàyyi li nga wax.
Barke alxuraanu karim.
Jóge.
Juddub Sonko, ay maamam, est-ce que lii, est-ce que laa, ay lu baree baree bari ñu ngi koy bind.
Ah.
Man maa la ko wax. Ah oui, mais maa ngi xaar Badara Gadiaga, maa ngi xaar ñoom ñépp. Man ku ma saaga baal naa la. Saa Njóogu toog naa fee ca France wax dara, Xaadim Bousso wax na ma lu ne ci àdduna, lu ne dugg sama baay, sama yaay, sama nangam. Est-ce que tontu naa ko? Tontu wu ma ko ba tey. Toog naa fii yow fekk nettali naa la ko, nit téléphoné ma, di tibb di teg, di tibb di teg, ba tey dégg nga ma fayu.
Déedéet.
Dégg nga, man dama ne qul inna salata wa nusuki wal mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu ana wal muslimin inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Ñun dañoo jébbalu ci Yàlla bu yàgg. Suñu daret yii amuñ ci problème. Man ku ma saaga du ma fayu. Mais liñ bokk di ko defar, ku ci dugg di ko jéem a yàq, wallahi fi may fekk.
Fi la lay fekk.
Man moom awma ci lu may arrière. Ku ci saaga Sonko danaa la saaga, ku ci saaga Jomaay danaa la saaga, ku ci xas nit danaa la xas, parce que fii Sénégal ñiy xas te Ku ci Ñoom nañ ko dakkal, ñoom nañ ko dakkal, parce que Sonko moom mi ngi nii, ku am argument boo koy wax, waxal.
Saaga yi moom na dakk rek. Moom saaga moom. Waaw, amuñu
Mais amoo argument nga bëgg a dem jël ndayam teg wala jël baayam teg ci penc bi di tibb ba noppi. Ku ko fi def, xam nañ li xew ci réew mi, dañ fee yàgg noonu. Sama baay ba muy sama baay 100 at la dund, daa yàgg ci dëkk bi. Man doomi mag laa.
Te daan nga waxtaan nag.
Waaye dama ne la, man dama ne la nan yamale wax ji fi ñu ko war a yamale rek.
Ok, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi sax xoj nañu, il faut nga résumer mooy ñu yooyu ñu ñàngal. Cheikh Bara, ñu ñëw ci société civile bi. Gis nga leen, jóg nañ, ñaawlu nañ li nga xamante ni bi mooy li nguur gi nekkee. Nee nañ jàpp gaa yi di loolu. Gis nga ñoom même opposition bi démb dajaloo nañ, ñoom Thierno Alassane Sall ak ñooñu ñëpp, mooy kii yëpp dajaloo si opposition kii bi. Xaw ma ndax opposition la, xaw ma lu ñu sax. Ñoom ñëpp dajaloo nañ, dem nañ ne dañuy soutenir Badara Gadiaga. Noo jàngee loolu? Noo ko
Soutenir Badara Gadiaga am nañ ko droit, waaye Yàlla moom damay toog ba yàgg ma ne Yàlla baa du patriote.
Ah bon?
Waaw, Yàlla daa mel ni daa far ak patriote yi, wala bu dul looloo jub jubal jubanti bi moom xam naa ne neex na ko. Ndax ni muy def noonu patriote yi moom, loolu moom far dong la.
Nu mu leen def?
Barki dem boo njaay lan ñu doon wax fii, maanaam politicien jër te xeexal. Kun woo dem leen toog te bàyyi ko. Pourtant ñoom ñi doon wax politicien jër te xeexal, ña nga dem di xeexal Badara.
Waaw, joo ko doon wax de.
Waaw, fii lañ doon wax naan Sonko buñ ko woo, woote bi muy woote di yóbbu nit ñi dem ak ñëw, looloo indi problème bi. Ñoom 15 yan am. Yenoon nañ ko dem, kenn ku ne taal nga soxta dem. Loolu lañ doon ay patriote yi barki démb. Barki démb lan waxoon ne mënunoo ànd ak waa Pastef ndax dañuy saaga. Badara Gadiaga moo def émission ci télé. Bouba Ndour 100 émission def na ko lu mat. Émission boo xam ne moom mi ko organisé moo toog ba yàgg mu ne lii daa gis ci man, dagg leen émission bi. Oh, lii sene na ma waay, dagg leen ko. Bouba lu mu ëttanut lan la?
Ñaaw na.
Wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw ba ki woote woon émission bi ne dagg leen. Lii ëttanuma ko. Wax ju ñaaw jooju lañ wax ne léegi maanaam bi émission bi jeexee léegi rafet na ba jërut kenn di ci wax dara.
Waaw, te ñoo ne dagg leen.
Maa ngi ñaan Buuba suba na jéggalu Sénégalais yi, parce que moom mi woote woon émission bi bu dee sokewu na, na xam ne 18 millions Sénégalais yi soke na leen. Da ngeen ñoo saaga saaga 18 millions Sénégalais yi, teg ay wax yu ñaaw ci pénc mi, mel na kuy suyee pornographe.
Ñooma kon nag na nga tuub yow Bouba Ndour suba. Sa émission boobu bul taal micro bi te tuuboo. Waaw.
Na tuub.
Waaw, parce que yaa wax soke googa. Kon ñun soke nga ñu ñun itam.
Ok.
Léegi nag loola la soke nag moo soke yoon woote.
Waaw.
Léegi nag Yàllaa def yéen a waxoon ne soo waa Pastef dañuy saagawaate, moo tax kenn mënta ànd ak moom.
Waaw.
Tey nag yéen ñëpp ñi doon wax loolu défendre ngeen saagakat Amadou Ba ak Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye moom dama koy wax ne ko Jamra moom na tas moom. Waaw, boo leen réunion te parce que amatoo fi droit te nanaa la wax lenn.
Waaw.
Miyaa ko gën ci réew mi fop.
Kan?
Miyaa moo gën Mame Matar Gueye ci réew mi te moo ko gën, ndax Miyaa li mu nekk xam nan ko, day way.
Moo gën kat ci réew
Mame Matar nag li mu nekk kenn xamu ko. Danaa la lii valeur la, lii diine la, ba yàgg nekkate politique la ay kon. Parce que man Mame Matar, man soxna boobu yow Jamra nga bokk. Waaye léegi yow dem Mame Matar bi muy dem yëgal na waa Jamra la leen dañu soog a pare. Kon daal Jamra moom mooy xalaatu Mame Matar daal.
Boppam la demal.
Non, ah jeex na. Xalaatu Mame Matar daal mooy Jamra ak ko ak noonu Mame Matar ak gis-gisi Mame Matar li mu nekk nañ tas mouvement bi parce que lii du mouvement. Ah oui.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Dégg nga ma léegi nag Seydi Gassama.
Tënkal mu gaaw, waaw.
Seydi Gassama Forum Civil la xaw ma.
Waaw.
Birahim Seck, damaa jum, c'est Birahim Seck laay wax.
Waaw, Birahim.
Birahim, man xam nga Sanjogu baaxoo ma di dal ci kaw ab société civile, du ma ko def parce que man li ma leen ñoom ñëpp mosuma leen wax dara. Su ma d'accord ak ñoom, li ma koy faje mooy noppi.
Noppi.
Parce que damaa gëm ne société civile dafa am rôle ci réew. Man Birahim Seck li mu def dama koy xaw a nangul ko ci ne ko jàpp ne prévenir la doon def. Waaye man jàpp ma woon ne prévenir waroon na koo jaral dem taxaw koo xam ne dafa bind ay texte naan ay processus nangam nangam. Te Sénégal gii dañoo wax ne xeex nañ ci semaine bii laa wax de lañ génne ne léegi pays yi nga xam ne corruption liste rouge moom ñun moom dañuy ger lañ ñu tuddee woon ci àdduna bi.
Waaw.
Léegi réew mi sang nañ ko, maanaam bokkatul ci pays ger. Te moom mouvement xeex ger ko tax a jóg.
Waaw, moo ko tax.
Léegi waxoo ci gouvernement bi xeex ba léegi réew mi nekkatul réewum ger. Gouvernement boobu ngay taxaw di leen joxañ baaraam. Léegi damay laaj man Seydi Gassama. Birahim, waay waay waay, Seydi sama xarit moo tax Birahim Seck.
Waaw.
Birahim Seck moom lan moo tax bu ñu jàppee Asura duñu wax liberté d'expression, duñu wax droit de l'homme?
Waaw.
Bu ñu jàppee Khalifa rappeur, diffamation képp, ñu yóbbu ko ca fla, ñu yóbbu ko ca instruction, mu tëdd ca kaso ba du wax dara.
Waaw.
Ndeye Fatou Cissé, ñun suñ militants yi ñu jàpp xanaa duñu ay lom? Xanaa duñu ay lom?
Waaw.
Lan moo tax bu Asura waxee dara ci penc mi ñëpp jóg ne jàpp leen ko parce que dafa saaga? Li Asura wax Badara Gadiaga wax lu ko gën a rëy fuuf, yéen ñëpp ngeen da ngeen di ànd ak moom di ko soutenir.
Fa la bët mën a yem.
Lii mooy vrai, xaw ma nu ma ko mën a tudde. Man nag Seydi Gassama damaa jàpp ne prévenir waru koo jaral bi. Waay waay waay, baal na ma Seydi Gassama, na ma ko nam xam naa Birahim Seck na ma baal, waaye damaa jàpp ne prévenir waru koo jaral mu sol dallam ak discours ba mu mëne nga xam ne daanaka boo ko dindi woon teg fa Thierno Bocoum day mel ne ko am parti politique.
Waaw. Waaw waaw.
Te Birahim moom wax dëgg Yàlla réew mi nag crédibilité am waru koo jël di ko tayle. Man dama lay woowaat encore une fois nga resté ca la nga nekkoon, mooy yem ci li nga, parce que li nga def moom société bi àndu ci, civil yi àndu ñu ci. Kon boo ko tuddee société civile du ko.
D'accord.
Waaw, te société civile nag buy def dara day def lu civil yi ànd wala lu société bi ànd. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Encore une fois tamit Badara Gadiaga li mu def lu ko moyen seer la Assane Diouf def, ma nga instruction. Waaw, Badara Gadiaga ta am na benn baat, baal ma ko nag Sandio. Badara dañ koo woo, ku yeewu la kooku, waxoon naa leen daa muus, daa mën a wax. Badara dafa muus de, xam nga nu mu def bi mu demee ba xam ne coow li tàkk na, ñu ne ko léegi kaay wuyu yoon.
Waaw.
Def na vidéo, xam nga vidéo bi lu mu doon jéem a def?
Waaw.
Xam nga dafa wax ne dafa ñëw daan ne Amadou Ba yow Sonko day nangam nangam. Amadou Ba ne ko amoo BFEM. Fii ne nii maanaam séquence boobu la bëgg a dàq. Parce que bu demee ca kii ba ñu ne ko loolu la Amadou Ba wax, mu ne moo ma wax amoo BFEM. Baatu BFEM boobu ñuy bind ci enquête ba, loolu lay daw. Moo tax mu naan déedéet, dane Amadou Ba moo ne protestant, man après ma reprendre ba ko yóbbu ca wax ji mujj ja.
Waaw waaw.
Waaye wax ji soge nit ñi ba buuba dagg émission bi, moom nee na loolu garawut daal. Parce que nag bu moytuwul enquête bi BFEM mën na cee dugg de.
BFEM ba dina ñëw.
Dana ko tudd ni xanaa li nga ko wax moom ba mu wax lu ñaaw dana ko wax.
Waaw, BFEM ba moom war naa ñëw.
Dañ ko Taba du BFEM lay bañ.
BFEM bi moom war na ñëw. Cheikh Bara di ko wax ne ko li mu doon wax ne góor du woddu, dégg naa benn waay bu ci def kii bu am solo. Yow mii bi nga demee Màkka woddu nga.
Waaw, góor Waaw, foofa de góor Waaw, léegi Sa Ndiogou li ma koy tëjee tey mooy lenn.
Man mii ba ma demee Màkka woddu naa. góor ñi dañuy woddu. Waaw.
Suba ak jàmm la ajjuma, maa ngi ñaan émission jàkkaarloo xale yii di def BFEM nañ leen soññ, xamal leen njëriñ.
Non, leen soññ foofu dañ ko fay interdit, BFEM kenn du ko fa tudd.
Ah, loolu nag kon nag télé sa Kon télé Sa Ndiogou daal non, bàyyil ba xam rek buuba dana ma ko may sama waaya buuba Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare.
Non, BFEM. sax du am, duñ ci wax BFEM.
Suba xale yi def BFEM na nga leen soññ.
Bu leen soññ.
Wax leen njëriñul BFEM ak kuy def BFEM nan nga war a def moralement ak yu mel noonu.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, waaye plateau boo xam ne daa am sens interdit.
Waaw, BFEM.
Kenn dafa wax BFEM. Vraiment loolu moom daal jaaxal na ma.
Bac dinañ ko wax.
Waaw, dinañ wax bac, wax licence.
Ay kii yooyu nag, mais BFEM moom kenn du ko tudd. Certificat yooyu yëpp dinañ ko wax, waaye kenn
waaw moom daal félicité leen xale yi def BFEM daal te encouragé leen.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.
Moo ne wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha.
Li loolu
wa in xaaqabtum fa xaaqibu bi misli ma xuuqibtum bihi. Waaw, alxuraan na ko wax.
Moo ne la.
Mooy aw ñaawteef, na ngeen ko fayoo ñaawteef.
Nañ ko fayoo ñaawteef.
Waaw, Yàlla ñu ko digal. Ku la def lu bon, boo amee lu bon defaat ko ko. Ku la wax lu ñaaw, boo amee lu ñaaw waxaat ko ko. Loolu Yàllaa ko wax. Te noonu ay dongee daara lañ, alxuraan yi suñu référence. Léegi mbir mi ni mu demee mooy nan ko tàmbalee fa mu tàmbalee.
Muy faat.
Mooy Badara Gadiaga dafa njëkk a toog ci télé bi saaga Ousmane Sonko fenkat nangam nangam. Bi ma ñëwee fi tontu naa ko, waaye wax dëgg Yàlla waxuma ko lenn lu dérapé. Ñu jógee ca mu ñëwaat dalalaat ko, daal di wax Ousmane Sonko ay wax yu ñaaw yoo xam ne amu fa woon place. Parce que Amadou Ba sax waxu ko woon da ngaa ñàkk BFEM wala dara. Def ko ne rek ñi nga xam ne ni amuñu xam-xam ñu di leen bindal, ñi di leen ko yónnee ñu koy répété. Mu daal ne ko léegi yow góor buy wax day wax mu leer. Daal ne man Ousmane Sonko laay waxal. Léegi daal di koy fenal.
Muy
Parce que mooy def ko ne da ngaa yekkataan nit.
Le fait que mu ne ko da ngaa yàkkataan te ne tribunal la ko wax, loolu doo nga kaso la, ndax tribunal waxut ne Sonko daa yàkkataan.
Loolu tribunal wax.
Yàkkataan mooy viol. Ci tubaab. Sonko, tribunal moo ne amul viol. Te moom nee na yàkkataan la Sonko def. Beneen bi ci des, defe naa nee na séquestré. Séquestration mooy nga dem jàpp am nit, tëj ko fenn di ànd ak moom. Loolu amul. Muy ñaareelu dul dëgg. Beneen bi ci des mooy nee na maanaam dafa yegg ci kaw nit parce que tribunal la ko wax. Te tribunal bi ko waxoon moo toogaat ne léegi contumace la woon, daaneel nañ atte bi, dañ koy attewaat. Léegi moom nee na looloo am. Kon ma ngay waxal tribunal lu dul dëgg. Bi ci des nag nga xam ne dafa maa metti te bu ma jàllee ci waajuram looloo tax.
Ah, muy lan?
Mooy daf ne Ousmane Sonko, loolu nag kuñ ko waxut sa baay, bu la neexee nga ne jëru tontu. Waaye kuñ ko wax sa baay ba sa kilifa baa koo fonk, dina la yëngal. Parce que le fait que nga ne Ousmane Sonko, maa ngi jégalu sax ni ma koy waxaate, mooy non, daf ko ne sa doom bu jigéen bu doon Amérique dootoo wéet ak moom parce que duñ leen wóolu.
Wax ju ñaaw la.
Ah, Sonko yori doom.
Wax ju bon la.
Wax ju ñaaw, ju woyof, ju soofa soofa soof, yoo xam ne man mënu ma ko wanaasu.
Voilà, wax ju bon.
Alors te man Badara Gadiaga, xam nga ñu bëri dañuy yem ci rek wala yow li nga wax nangam nangam, mais man Badara, dama lay wax ne man Kébémer laa dëkk, mu dëkk fa.
Yow?
Waaw.
Kébémer nga dëkk?
Man sama maam ju jigéen ji jur sama yaay, Kébémer la dëkk. Ma jànge Masar Diop, kër sëñ Balla Diop.
Ca Kébémer.
Département Kébémer, diggante ba Kébémer mën nga koo dox. Falaa yi jaroo, falaa màgge, daanaka lépp fa laa ko xamee. Alaaji Daam Géey maamam xam naa ko, Awa Géey ndeyam xam naa ko.
Ah.
Waaw, te loolu li ma lay wax ni ëpp na 20 at de ñu jóge ci.
Famille ba nga xam.
Waaye dama ne la, bi ma jógee foofu ma ñëw Ndakaaru, dëkk benn tali, baayam dëkk ñaari tali. Ma xam baayam, baayam di ñëw ci man, may dem ci baayam. Am na ku ma daan àndal koo xam ne jërul ma koy tudd. Maa ko employé, war nga koo xam yow. Lu ëpp 10 at ñu bokk génn kër di ko dëkk ca, ma koy fay ñuy liggéey. Mu nekk ak man. Mook bàyyi Badara Gadiaga ñoo bokk baay, ay doomi baay lañ. Kon man ñooñu Badara xam naa ko bu yàgg. Yàgg naa wax ci Sonko. Man Badara dama daan moytu sax wax ci moom. Bu ma njëkkee wax ci moom mooy coowul aseer. Amul benn baat bu gën a woyof da ngay fen sax ma yëkkati ko jëmee ko ci moom. Te pourtant li ma ko mën a xasee ko bari. Te pourtant bu ma neexoon bu waxee ci Sonko ma dem dugg ci loolu, mais bu ma saan wax ci politique, damay ñëw wut samay argument politique tontu ko. Léegi nag moom moo dem ba nag jeexal argument politique, yëkkati bàyyi jàmbur teg ci penc mi di dagg di saaga di teg. Parce que nit bu la neexee nga wax, mais nu mu gën a ñaawee sa yow soxna boo demoon ci ngénte ba ñëw ne diw dafa nangamtaan jabaram ba am ca doom, ca laa demoon ci ngénte la, loolu yoon dana ko may. Même bu doon li ngay wax dëgg la, da ngaa wax loo xam ne na mu gën a ñaawee nga ko waxee. Ah, boo ñëwoon seen nit di ñëw, bàyyam di ñëw, nga ne ko sa jëkkëri ndey nga nii di ñëw, loolu dana ko neex. Léegi yow même bu doon dëgg lay wax, mais loo toog ci penc mi ay baat nga di ko wax na mu gën a ñaawee ba pare ne man, alors que su ma paree léegi nag man li mu gën a rafete ci man moom Badara li may wax lépp moom xam na ko. Xam na ne xam naa ko, xamante wuñ nii nii ci personne, mais xam na li ñu liyee bari na. Pourtant mënoon naa ne man de Sonko bu doon man dong la am ci àdduna, mu ne rus na maa saaga Sonko ndax Cheikh Bara, wala mu ne rus na maa sànq Sonko ndax Omar Bamba Diop. Omar Bamba Diop kilifaam, xaritama, sëñ Assane Mbacké mi xaritama, rusuñu, xooluñu, tibb fa mu gën a ñaawee. Man tamit ma ñëw. Man nag, man xanaa xamoo ne Sa Ndiogou am na benn bis fii, am na mënoon naroon na maa def benn analyse, toog naa ba fii ma ne eh, lii de su ma ko waxee, parce que man Sa Ndiogou, man kenn du ma génneel nit ku toog. Ñiy wax ci politique rek ma jàll ci say wayjur. Képp ku ngeen dégg ma tudd wayjuram, dama koo tontu. Dama koo tontu.
Da ngay tontu.
Waaw, damay tontu. Man musuma tudd bi benn bis nee nañ ma fi Adji Sarr da laa porté plainte. Ma ne Adji Sarr mënumaa porté plainte ndax musuma koo wax lu ñaaw. Baatub da ngay fen musuma ko wax aji. Ñëpp di ree, ma ne leen dem leen andi ko. Kenn du ko andi parce que musuma ko ne da ngay fen, parce que gisuma lu tax ma koy wax. Badara Gadiaga mii bu dul lii kenn musuma dégg ma ne ko fen wala ma déranger ko ci benn baat, parce que jàpp naa ne ci politique la ñuy wax, na wax ci politique ma delloo ko ko. Mais nag moom benn bis fii def na chronique daan ne rembax papax, lii du paxu jàmbur, sunu paxa xaw ma ah ay gullu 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 gullu. Pourtant damaa ñëw ba toog fii ba dam am na lu ma doon bëgg a wax, ma ne non, su ma ko waxee mën naa nekk dina neex nit ñi, mais mën naa metti Badara. Kon baal ma bàyyi ko. Ah, pourtant respecté naa ko ba nga xam ne loolu même bu fekkoon ne ci politique la, mais jàpp naa ne su ma ko waxee du ko neex. Ma ne garaaw naa noppi bàyyi ko. Mais moom lim xam da koy wax moom. Imaginer woon xam nga bàyyi Badara bi mu defee maanaam affaire kii yooyu, nu mu tuddati, affaire taasu yooyu. Bàyyi Badara da daan taasu.
Ah, mu ne?
Bàyyi Badara Gadiaga génne na kaset, waaw.
Déet, Badara moo nekkoon producteur.
Bàyyi Badara Gadiaga da daan taasu. Bàcc Gadiaga moo wayoon Serigne Diop Sadaxta, mooy way woowu ñu naan Sadaxta Serigne Diop Sadaxta Sadaxta amal nga njariñ Sénégal, way woowu.
Sa Serigne Diop jaaraama.
Waaw, bàyyi ma ko génne.
Waaw, xam naa.
Loolu daa siiw. Baayam bàyyi ba pourtant bi fi Badara doon way noonu, naroon naa koo wax, ma ne non, lii même bu dee dana neex nit ñi, mais bu dee mel Badara Gadiaga lay naqari, du ma ko wax. Comprendre nga? Mitinu Serigne Diop Sadaxta, man li may wax du ay fen. Mitinu Serigne Diop Sadaxta, képp ku fa dem, baayam moo daan.
Kan moo doon wax Serigne Diop ni muy duggee biir pare ca kas gën gën?
Est-ce que Serigne Diop la wax? Man daal li ma lay wax, way wi moom da daa yéeg ci kaw tribune bi.
Waaw, moo doon ko Sadaxta.
Da daa yéeg ci kaw tribune bi. Maanaam bu fekkee Serigne Diop day def meeting. Képp ku dem meetingu Serigne Gueye Diop, Serigne Diop Sadaxta, gis nga ko. Man nga koo bañ a xam ne nii la tudd, mais da daa sol caaya. Di maanaam dama lay expliquer rek, di nekk ci kaw tribune bi di animé, di wax rek Serigne Diop Sadaxta, Serigne Diop, looloo yow moom moo ko créé.
Non, c'est que général caay jooj nga wax général, xam nga tamit.
Waaw, non, mais dama ne la loolu, mais dama ne la waaw, mais non, xam nga man Sa Ndiogou.
Waaw, non, général.
Sa Ndiogou, Sa Ndiogou, ñun ay nit ñu yaru lañ. Ay nit ñu mature lañ. Ay nit ñu am responsabilité lañ.
Waaw.
Gis nga ñun ñii ñuy political ñoo leen gën fuuf.
Ah bon?
Xam nga lu tax? Man li ma xam ci Badara. Man Wala xam nga affaire bi, xuloo bi damaa wax ne hin gi hin gi wiili walaa la.
waxoo ko.
Ah, léegi après da ngay ñëw ci deuxième làkk bi ne xay taxun laa taxun ba taxun. Su ko jàllee nag ñu yegg ci xii xii wari xee ji. Xii xii wari xee ji nag, xay taxun laa taxun ba taxun ji sax laa ma ko bay laal xii xii wari xee ci la bokk. Non, dama ne loolu laa wax, bu ma neexee yegg ca xii xii wari xee, kooku làkku ilham la.
Waaw, xam naa li nga wax.
Làkku ilham la. Mais man dama ne la li ma xam teg ci sama tànk, ñii politique bis bu set ngay saaga sama leader te du ma ko wax. Su ko Badara Gadiaga xamoon ci Sonko, barke alxuraanu karim du fanaan, da koy wax.
Ok.
Te nun mën na noo dellu ci la xewoon 40 at ca gannaaw, wax ko.
Di ko Ok.
te du ko dindi. Billaahi. Moom xam na, man xam naa.
D'accord.
Dégg nga? Kon man xanaa xamoo ne dama lay jox benn information.
Muy ban?
Li ma lay wax nii bëri na journaliste yu ko yëg, boo jógee nga gëstu ko. Badara Gadiaga ñii mi ngi ci ginnaaw. Mook ñu bari ñu ma xam.
Waaw.
Jurul ma leen di tudd. Ñi ngi ci ginnaaw kuy bindub livre boo xam ne juddub Sonko lañ ciy bind.
Bàyyi li nga wax.
Barke alxuraanu karim. Juddub Sonko, ay maamam, est-ce que lii, est-ce que laa, ay lu baree baree bari ñu ngi koy bind.
Ah.
Man maa la ko wax. Ah oui, mais maa ngi xaar Badara Gadiaga, maa ngi xaar ñoom ñépp. Man ku ma saaga baal naa la. Saa Njóogu toog naa fee ca France wax dara, Xaadim Bousso wax na ma lu ne ci àdduna. Lu ne dugg sama baay, sama yaay, sama nangam. Est-ce que tontu naa ko? Tontu wu ma ko ba tey. Toog naa fii yow fekk nettali naa la ko, nit téléphoné ma.
Waaw.
Di tibb di teg, di tibb di teg, ba tey dégg nga ma fayu.
Déedéet.
Dégg nga, man dama ne qul inna salata wa nusuki wal mahyaaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bi zalika umirtu ana wal muslimin inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Ñun dañoo jébbalu ci Yàlla bu yàgg. Suñu daret yii amuñ ci problème. Man ku ma saaga du ma fayu. Mais liñ bokk di ko defar, ku ci dugg di ko jéem a yàq, wallahi fi may fekk.
Fi la lay fekk.
Man moom awma ci lu may arrière. Ku ci saaga Sonko danaa la saaga, ku ci saaga Jomaay danaa la saaga, ku ci xas nit danaa la xas, parce que fii Sénégal ñiy xas te Ku ci ñoom nañ ko dakkal, ñoom nañ ko dakkal, parce que Sonko moom mi ngi nii, ku am argument boo koy wax, waxal.
Saaga yi moom na dakk rek. Moom saaga moom Waaw, amuñu
Mais amoo argument nga bëgg a dem jël ndayam teg wala jël baayam teg ci penc bi di tibb ba noppi. Ku ko fi def, xam nañ li xew ci réew mi, dañ fay yàgg noonu. Sama baay ba muy sama baay 100 at la dund, daa yàgg ci dëkk bi. Man doomi mag laa.
Te daan nga waxtaan nag.
Waaye dama ne la, man dama ne la nan yamale wax ji fi ñu ko war a yamale rek.
Ok, jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, temps bi sax xoj nañu, il faut nga résumer mooy ñu yooyu ñu ñàngal. Cheikh Bara, ñu ñëw ci société civile bi. Gis nga leen jóg nañ, ñaawlu nañ li nga xamante ni bi mooy li nguur gi nekkee, nee nañ jàpp gaa yi di loolu. Gis nga ñoom même opposition bi démb dajaloo nañ, ñoom Thierno Alassane Sall ak ñooñu ñëpp, mooy kii yëpp dajaloo si opposition kii bi, xaw ma ndax opposition lañ, xaw ma lu ñu sax, ñoom ñëpp dajaloo nañ, dem nañ ne dañuy soutenir Badara Gadiaga. Noo jàngee loolu?
Soutenir Badara Gadiaga am nañ ci droit, waaye Yàlla moom damay toog ba yàgg ma ne Yàlla baadu patriote.
Ah bon?
Waaw, Yàlla daa mel ni daa far ak patriote yi, wala bu dul looloo jub jubal jubanti bi moom xam naa ne neex na ko. Ndax ni muy def noonu patriote yi moom, loolu moom far dong la.
Nu mu leen def?
Barki dem boo njaayee lan ñu doon wax fii, maanaam politicien jër te xeexal. Kun woo dem leen toog te bàyyi ko. Pourtant ñoom ñi doon wax politicien jër te xeexal, ña nga dem di xeexal Badara.
Waaw, joo ko doon wax de.
Waaw, fii lañ doon wax naan Sonko buñ ko woo, woote bi muy woote di yóbbu nit ñi dem ak ñëw, looloo indi problème bi. Ñoom 15 nit yan am. Yenoon nañ ko dem, kenn ku ne taal nga soxta dem. Loolu lañ doon ay patriote yi barki démb. Barki démb lan waxoon ne mënunoo ànd ak waa Pastef ndax dañuy saaga. Badara Gadiaga moo def émission ci télé. Bouba Ndour 100 émission def na ko lu mag. Émission boo xam ne moom mi ko organisé moo toog ba yàgg mu ne lii daa gis ci man, dagg leen émission bi. Oh, lii sene na ma waay, dagg leen ko. Buuba lu mu ëttanut lan la?
Ñaaw na.
Wax ju ñaaw a ñaaw a ñaaw ba ki woote woon émission bi ne dagg leen. Lii ëttanuma ko. Wax ju ñaaw jooju lañ wax ne léegi, maanaam bi émission bi jeexee léegi rafet na ba jërut kenn di ci wax dara.
Waaw, te ñoo ne dagg leen.
Maa ngi ñaan Buuba suba na jéggalu Sénégalais yi, parce que moom mi woote woon émission bi bu dee sokewu na, na xam ne 18 millions Sénégalais yi soke na leen. Da ngeen ñoo saaga saaga 18 millions Sénégalais yi, teg ay wax yu ñaaw ci pénc mi, mel na kuy suyee pornographe. Ñooma kon nag na nga tuub yow Bouba Ndour suba. Sa émission boobu bul taal micro bi te tuuboo. Waaw.
Na tuub.
Waaw, parce que yaa wax soke wu nga. Kon ñun soke nga ñu ñun itam. Léegi nag loolu la soke nag moo soke yoon woote. Léegi nag Yàllaa def yéen a waxoon ne soo waa Pastef dañuy saaga waate, moo tax kenn mënta ànd ak moom. Tey nag yéen ñëpp ñi doon wax loolu défendre ngeen saagakat Amadou Ba, Mame Matar Gueye. Mame Matar Gueye moom dama koy wax ne ko Jamra moom na tas moom. Waaw, boo leen réunion te parce que amatoo fi droit. Te nanaa la wax lenn. Miyaa ko gën ci réew mi fop.
Kan?
Miyaa.
Moo gën kat ci réew
moo gën Mame Matar Gueye ci réew mi te moo ko gën, ndax Miyaa lim nekk xam nan ko. Day way Mame Matar nag li mu nekk kenn xamu ko. Danaa la lii valeur la, lii diine la, ba yàgg nekkate politique la.
Ay compte, parce que man Mame Matar, man sooy boobu yow Jamra nga bokk. Waaye léegi yow dem Mame Matar bi muy dem yëgal na waa Jamra ne leen dañuy soutenir Badara Gadiaga. Kon daal Jamra moom mooy xalaatu Mame Matar daal.
Boppam la demal.
Non, ah, jeex na. Xalaatu Mame Matar daal mooy Jamra ak nooni Mame Matar ak gis-gisi Mame Matar. Li mu nekk nañ tas mouvement bi, parce que lii du mouvement. Ah oui.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Dégg nga ma léegi nag Seydi Gassama.
Tënkal mu gaaw, waaw.
Seydi Gassama, Forum civil la xaw ma. Birahim Seck, damaa jum, c'est Birahim Seck laay wax.
Birahim.
Birahim, man xam nga Sanjogu baaxoo ma di dal ci kaw ab société civile, du ma ko def, parce que man li ma leen ñoom ñëpp mosuma leen wax dara. Su ma d'accord ak ñoom, li ma koy faje mooy noppi.
Noppi.
Parce que damaa gëm ne société civile dafa am rôle ci réew. Man Birahim Seck li mu def, dama koy xaw a nangul ko ci ne ko jàpp ne prévenir la doon def. Waaye man jàpp ma woon ne prévenir waroon na koo jaral dem taxaw koo xam ne dafa bind ay texte naan ay processus nangam nangam. Te Sénégal gii dañoo wax ne xeex nañ ci semaine bii laa wax de, lañ génne ne léegi pays yi nga xam ne corruption liste rouge moom, ñun moom dañuy ger lañ ñu tuddee woon ci àdduna bi. Léegi réew mi sang nañ ko, maanaam bokkatul ci pays ger. Te moom mouvement xeex ger ko tax a jóg.
Waaw, moo ko taxoon.
Léegi waxoo ci gouvernement bi xeex ba léegi réew mi nekkatul réewum ger. Gouvernement boobu ngay taxaw di leen joxañ baaraam. Léegi damay laaj man Seydi Gassama. Birahim, waay waay waay, Seydi day sama xarit moo tax. Birahim Seck. Birahim Seck moom, lan moo tax bu ñu jàppee Asura duñu wax liberté d'expression, duñu wax droit de l'homme? Bu ñu jàppee Khalifa rappeur, diffamation képp, ñu yóbbu ko ca flagrant, ñu yóbbu ko ca instruction, mu tëdd ca kaso ba, du wax dara. Ndeye Fatou Cissé, ñun suñ militants yi ñu jàpp, xanaa duñu ay lom? Xanaa duñu ay lom? Lan moo tax bu Asura waxee dara ci penc mi, ñëpp jóg ne jàpp leen ko parce que dafa saaga? Li Asura wax, Badara Gadiaga wax lu ko gën a rëy fuuf, yéen ñëpp ngeen da ngeen di ànd ak moom di ko soutenir.
Fa la bët mën a yem.
Lii mooy vrai, xaw ma nu ma ko mën a tudde. Man nag Seydi Gassama damaa jàpp ne prévenir waru koo jaral bi. Waay waay waay, baal na ma Seydi Gassama, na ma ko nam xam naa Birahim Seck na ma baal, waaye damaa jàpp ne prévenir waru koo jaral mu sol dallam ak discours ba mu mëne nga xam ne daanaka boo ko dindi woon teg fa Thierno Bocoum day mel ne ko am parti politique.
Waaw waaw.
Te Birahim moom, wax dëgg Yàlla, réew mi nag crédibilité am waru koo jël di ko tayle. Man dama lay woowaat encore une fois nga resté ca la nga nekkoon, mooy yem ci li nga, parce que li nga def moom société bi àndu ci, civil yi àndu ñu ci. Kon boo ko tuddee société civile du ko.
D'accord.
Waaw, te société civile nag buy def dara day def lu civil yi ànd wala lu société bi ànd. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Encore une fois tamit, Badara Gadiaga li mu def lu ko moyen seer la Assane Diouf def, ma nga instruction. Waaw, Badara Gadiaga ta am na benn baat, baal ma ko nag Sandiogou. Badara dañ koo woo, ku yeewu la kooku, waxoon naa leen daa muus, daa mën a wax. Badara dafa muus de, xam nga nu mu def bi mu demee ba xam ne coow li tàkk na, ñu ne ko léegi kaay wuyu yoon. Def na vidéo, xam nga vidéo bi lu mu doon jéem a def? Xam nga dafa wax ne dafa ñëw daal ne Amadou Ba yow Sonko day nangam nangam. Amadou Ba ne ko amoo BFEM. Fii ne nii maanaam séquence boobu la bëgg a dàq. Parce que bu demee ca kii ba ñu ne ko loolu la Amadou Ba wax, mu ne moo ma wax amoo BFEM. Baatu BFEM boobu ñuy bind ci enquête ba, loolu lay daw. Moo tax mu naan déedéet, dane Amadou Ba moo ne protestant, man après ma reprendre ba ko yóbbu ca wax ju mujj ja.
Waaw waaw.
Waaye wax ji soge nit ñi ba buuba dagg émission bi, moom nee na loolu garawut daal. Parce que nag bu moytuwul enquête bi BFEM mën na cee dugg de.
BFEM ba dina ñëw.
Dana ko tudd ni xanaa li nga ko wax moom ba mu wax lu ñaaw dana ko wax.
Waaw, BFEM ba moom war naa ñëw.
Dañ ko Taba du BFEM lay bañ.
BFEM bi moom war na ñëw. Cheikh Bara di ko wax ne ko li mu doon wax ne góor du woddu, dégg naa benn waay bu ci def kii bu am solo. Yow mii bi nga demee Màkka woddu nga.
Waaw, góor Waaw, foofa de góor Waaw, léegi Sa Ndiogou, li ma koy tëjee tey mooy lenn.
Man mii ba ma demee Màkka woddu naa. góor ñi dañuy woddu. Waaw.
Suba ak jàmm la ajjuma, maa ngi ñaan émission jàkkaarloo, xale yii di def BFEM nañ leen soññ, xamal leen njëriñ.
Non, duñ leen soññ foofu, dañ ko fay interdit, BFEM kenn du ko fa tudd.
Ah, loolu nag kon nag télé sa Kon télé
Non, BFEM. sax du am, duñ ci wax BFEM.
Sa Ndiogou daal, non, bàyyil ba xam rek, buuba dana ma ko may sama waaya buuba Ndour, maa ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Suba xale yi def BFEM na nga leen soññ.
Bu leen soññ de.
Wax leen njëriñul BFEM ak kuy def BFEM nan nga war a def moralement ak yu mel noonu.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, waaye plateau boo xam ne daa am sens interdit.
Waaw, BFEM.
Kenn dafa wax BFEM. Vraiment loolu moom daal jaaxal na ma.
Bac dinañ ko wax.
Waaw, dinañ wax bac, wax licence.
Ay kii yooyu nag, mais BFEM moom kenn du ko tudd. Certificat yooyu yëpp dinañ ko wax, waaye kenn
waaw moom daal félicité leen xale yi def BFEM daal te encouragé leen.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye.